Alhamdulillahi bilantihaayi ala bni abdillahi zil bahaayi ala bni abdillahi abdillahi qaidi xalqillaahi lil ilaahi. Kon mbokki internet yi, ñoo ngi leen di ziar bu baax a baax, di ziar ñi nga xamante ni ñooy suivre suñu seen bii di Asna Vision. Kon muy mel ne ñoo ngi fii ci Touba yoonu Daaru, ànd ak waa Daara Asna Xadim, ñu toog ak kenn ci ñoom, mu nekk jëwriñ Cheikh Gueye. Kon jëwriñ Cheikh, ñoo ngi lay ziar bu baax a baax.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke borom Touba. Asalaamaaleykum mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziar, di jiital ci nuyoo beeg ziar bi Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, ko ñaan sa borom yàggal ko lool te man dëgg. Waaye di nuyu bu baax a baax ak ziar Baye Fall bi Sëñ Amdi Xadim, moom it sa borom kàttanal ko te yàggal ko lool te man dëgg. Di nuyu bu baax kilifa liggéey bi Sëñ Abul Baraka Mbacké, moom it sa borom yàggal ko lool te man dëgg. Di nuyu képp koo xam te ni mi ngi seetaan jotaay bu am solo bi tukkee ci Asna Vision TV, ànd kook ñoom suñu Ousmane ak ñoom suñu Ablaye mi nekk ci wàllu technique bi gi demee noonu. Ñu ngi nuyu ñëpp daal, bàyyiwuñ kenn, waaw, alhamdulilah.
Waaw, kon mbokk yi, dégg ngeen ko. Kon ñu ngi dalal tey sunu mbokk muy jëwriñ Cheikh Gueye mi nga xamante moom moo jiite liggéey Asna Xadim. Kon mu mel ne dañoo am ay yenn question yu ñu fi bëggoon rek mu leeral ñu ko ci màggal gi nga xamante ne jub si nañ ko, nga xamante ne suba mooy bisub 18 safar bi. Kon mu mel ne jëwriñ Cheikh, gis nañu liggéey bi, organisation beeg lépp, gis nañu bâche yeeg yëpp, gis na ne mucc na ayib lool. Ñu bëggoon a xam nag ban tariixa ngeen jaar wala ban yoon ngeen jaar ba lépp daal di yemb comme ni mu yembee nii ba muccee nii ayib.
Waaw sëñ Ousmane, comme ni nga ko waxee rek, wax dëgg yàlla, képp koo xam ne tey jii teew nga fii, gis nga ni lépp loo xam te ni war nañ ko def rek ma ngay dox na mu war a doxee. Loole nag la ko nas daanaka du dañuy jóge fii demaat ba Mbuur, foofa la lépp di lañ waroon a def, fa lañ ko tàggatoo. Mu nekk tàggatoo boo xam te ni bañ fiy jóge daaw ca màggal ba ca suba ga ca lañ ko façon yéene ba fii ñu toll di tey jii di 17 safar, nga xam te ni suba la ñu fas yéene màggal. Loolu boo ko déggee, maanaam lu ñu jublu mooy diiran ñu nekk ca bërëb ba nga xam fa lañ bawoo di Mbuur, ñu ngi gëstu, ñu ngi saytu, ñu ngi toppatoo, ñu ngi tàggat ñëpp ñoo xam te ni war nañoo ànd ñoom ci bis bi, ci commission yi nga xam te ni yëpp ñoo nekk ci daara ji, tukkee ci communication bi nga xam te waa Asna Vision ak waa sonorisation ak ñi nga xam ñoo nekk ci waañ bi, commission yëpp kenn ku ci nekk ba ci waa finance ak ñëpp, saa su nekk ñi ngi daje di waxtaan, di sottante xalaat, di xool yan vision la ñu war a am ci màggal gi, yan mooy suñu objectif ci màggal gi, ñu mën ko atteindre. Loolu lépp jaral na leen ñu passé ci seeni temps, di ci guddi di ci bëccëg. Waa administration bi rek liñ ci daje ci ay daje kenn xamul nu mu toll. Waaw, nga xam ne suñu daje lu mu guddi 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 moom une heure mën nañ faa fekk ba minuit. Kon loola am day wax, day wane ni am na yitte ju ñu jox màggal gi. Loolee moo lal bépp organisation wala lépp lu leen fi gis ci taaral, muy wàllu décoration yi, di bâche beeg yu demee noonu. Waaye ci communication, comme ñi nga xam ne ñoo audiovisuel, buñ ko waxee nag day laal ñu sono bi ak ñu nekk ci wàllu image yeeg comme li ñuy def waañ weeg ñëpp rek, kenn ku ci nekk boo xoolee da ngay xam ne am na benn mobilisation bu ñu def, takku fas yéene dundal bis bi ci berne, ci jaamu yàlla, waaye ci njàngu alxuraan ak xasaay. Kon loolu mooy organisation bii nga xam te ni nas nañ ko. Nasin gi nag noonu ma la ko waxee, noonu lañ ci doxee, am na ci ndimbalu sëriñ bi nag, ndax tawfeex sëriñ feeñ na ci, ndax ku xool niñ doxalee daaw ak ren jii ni mu demee, boo xoolee ci bépp fan rek da ngay xam ni sëriñ bi teg na ci loxo bu baax. Loolee mooy firnde la ci liggéeyam bi nga xam te loolee mooy firnde li ñuy wax ci liggéeyam bi ni amul tànki ginnaaw, tànki kanam dong la. Loolee wax dëgg yàlla ñun am nañ ci expérience bu ñu dund, ndax ku fi teew daaw teew fi ren da nga xam ne am na benn différence bu amam boo xam te ni wax dëgg yàlla dayo yaatu na lool. Kon loolu ñu ko ci sant bu baax a baax a baax waaw.
Waaw kay jëwriñ Cheikh, ñun tamit ñoo ngi lay sant bu baax ci leeral gi. Mu mel ne kàddu yi leer na lool te tey neex na dégg. Mu mel ne beneen question bu ñu fi amoon mooy gis nañ ne si njàngum fajar yi nga xamante ne ñoo ngi koy fi amal ak samfaal yeeg yu demee noonu, ñu doon laaj nag nan ngeen fas yéene dundalee bisu 18 safar bi nga xamante ne suba la, incha allahu rabbuna.
Waaw sëñ Ousmane, loolee moom xalaat la boo xam dañoo jàpp ni sëriñ bi moo ñu ko sax, ndax sëriñ bi fépp fu mu mës a nekk mag ñi bokk na ci liñ daan xamee ni mi ngi bërëb sàng mooy njàng mi ñu daan dégg. Fu mu mësaan a nekk rek daawul ñàkk koo ko jàngal xasida yi muy ñu di ko yëkkati. An foo mës a toll Sëñ Mayib mi wax nañ ni daa neen xàmmeewee baatam ca loola. Fu mu mosaan a nekk, fu sëñ mosaan a nekk, daa nga toll distance yu sori di ko dégg. Kon loole day mel ni day laaj bërëbu sëriñ bi wala jotaay sëriñ bi, rawatina fi ñu nekk di Touba. Nga xam te ni moom lépp lu fi def rek daa war a dëppoog nam ko waxoon ci Matlabul Fawzayni. Yooyu yëpp nga xam te ni day ajuwaat ci njàng ak njàngale, rawatina nag ci xasida yi ak ci alxuraan ji nga xam ne amul lu dul moom, ndax mallakanil xuraan tam li kan yadum. Loolee bu ko sëriñ bi waxee, ñun ñi nga xam ne ñoo ko topp ànd ak moom war nañoo sëgg ci téere bi bu baax a baax a baax. Waaye berne it ku ne xam na ni ku wax yoonu murit xam ni ba mu sosoo ba fi ñu toll, ku wax yoon wi wax berne, rawatina nag bisu 18 safar. Ndax ni nga ko waxee rek, bisu 18 safar mooy bis bi nga xam te ni moom rek mooy bis bi nga xam saa su ñëwee waa aljana sax dañ koy yëg. Kon loolee rawatina ñun ñi fi nekk, loolee waral nag danañ berne ruux yi ci jàng alxuraan ak ci jàng xasaayit ak ci ni nga ko waxee sànq ci zikrullah, salawaat yeeg lépp rek. Ñu ngi ko fas yéene ànd ak waa culturel ak ñi ñu koy àndal ñëpp rek, moo xam waa conservatoire ak ñeneen ñi aju ci côté boobu ci wàllum berne ruux yi. Am na sax ay thèmes yu ñu waajal ci 17 safar gi ngir teeroo ko 18, ndax 17 ji moom ñu bari dañu umpale loolu, waaye xamuñ ni mooy 18 ji, ndax ca lay tàmbali jëm ba suba ca timis. Kon loolu mooy 18 safar. Moo tax bëgguñ cee bàyyi dara, bëgguñ koo cof. Dañoo bëgg lépp loo xam te ni sëriñ bi dana ko séddale ci 18 safar, ñu bañ cee neenal benn saa. Tax danañ berne ruux yi comme ni ma ko waxee sànq, waaye it jëmm yi def na ko berneel. Ndax ñii nga xam te ni ñooy waa cuisine, xëy na après dinañ ci ñëw, ñoom it ñu ngi waajal yu am solo yoo xam te ni wax dëgg Yàlla ku fi teew da nga xam ne lii am na ab liggéey buñ ci def bu am solo. Bëgguñ daal kenn mën ñu ci benn fan. Loolee nag sëriñ bi képp moo tax ñu koy def. Kon loolu daal mooy li nga xam te ni moo lañ fas yéene àndee suba incha Allah rabbi.
Waaw kay, jërëjëf sëñ jëwriñ Cheikh. Mu mel ne tamit question boobu tontu bi leer na lool sax. Beneen question bi nga xamante ni si lañ bëgg a jëm mooy wax nga ko sànq, mën naa ne ci say biir wax muy ci bernde gi. Mu mel ne sëñ bi moom moo waxoon ne dañ ko sant Yàlla lu commencé ci ginaar ba ci gileem. Kon mu mel ne kon bernde ci loolu da ciy dugg. Léegi nag ñun question bi ñuy laaj ci bernde gi mooy ndax dañoo bëggoon a xam yéen ban xeetu bernde ngeen ñuy bernde ak nan ngeen ñu fas yéene bernde la ñi nga xam ne ñoo fiy teew.
Waaw sëñ Ousmane, laal nga point bu am solo. Maa ngi koy junj sànq ci kàddu gi. Muy bernde. Bernde yoon wi yoonu bernde la, waaye màggal gi bisu bernde la. Ndax suñu borom daa fonk teraanga lool, tax li muy joxe ci ku leel miskin du ko joxe ci leneen. Ak koor li muy metti metti bokk na ci li nga ko mën a wuutoo muy nga leel miskin. Kon loolu day wund ni suñu borom fonk na joxe, fonk na joxe ñam. Waaye si maam Cheikh Fall mi nga xam te ni lépp mooma dafa laaj suñu borom wan yoon moo gën a gaaw. Mu ne ko yoon wi gën a gaaw mooy nangu tuuma ak joxe ñam. Kon joxe ñam lu ci nekk, li ci nekk mëneefu ko teg fii di ko wax lii la ak lee la, waaye dayo gi foo ko romb weesu na ko. Kon loole bu fekkee ni dañ koy def bu dul màggal, bis bii nag da ci rawati, nga xam te ni ndigal lañ ci am lu wóor. Ndax dani woon bis bii nga xam te ni mooy 18 safar, képp koo xam te ni sama mbég sa mbég la, nag ma ci sant la Yàlla. Sant Yàlla googu nag wax nañ ko sànq, bi ruuxi wal jasad lay nekk rek, day berne ruux gi, waaye tamit berne jëmm yi day du ci mën a ñàkk, muy xéew yi nga xam sekkande ak njaween dañ koy tëw, loolu ci mën a ñàkk. Dalee nag ci nag ba ci ganaar, dëgg Yàlla am nañ tawfiix ren jii ñu def ko. Waaw, lim yi nag dañuy ñaan saa su nekk muy gën a yokk, bëgg nañ dema dem ba di def ay gileem gileem, ay nagi nag, waaye lépp dañ ko fas yéene berne ci fruits yi yeeg xeetu naanu yeeg lépp waajal nañ ko. Nañ ko daan waxee daal, day mel ni firnde yi moom ñu ngi koy bëgg a gis daal. Te suba am nañ yaakaar ne képp koo xam teew nga fii di nga xam ne berne yi ren yi cofuñ ko. Waaw, ku fi ñëw bu ñu la ren mooy suñ deuxième édition, di nga amaat beneen taxawaay. Jubluwuñ ci wax waxantu, waaye jubluwuñ ci it wanewu. Waaye nag ak cant moom balaa mën a nuruk cant sax faaw mu xaw a nur ak wanewu. Te bis bi sëriñ bi mooy li ñu fàttaliku ni woote na ci ndimbal, maanaam tuub sax ci kàddu gi, waaye li mu jàpp ne moom lot na ci def ko muy cant gi nga xam ne moom la bëgg a cant borom. Tax mu woon ñun ñëpp ni lu talee ci ganaar ba ci gëléem. Kon bu ñu amee tawfiix sëriñ bi defar ñu dalee ci ganaar ba ci nag, loolee wax dëgg Yàlla sant la ak cant la. Waaye cant googu it day feeñ bu baax a baax a baax ci berne yi ña koy togg it ñu leen sant bu baax a baax. Xëy na mobilisation bi ñuy def ba fi mu ne nii temmee sa xel day dal, ndax bi fi ñëwee léegi niñ koy taxawoo, yar gi, teggin gi, sellal gi Ak nangu gi surtout, ndax ab xol mooy joxe. Tey wax dëgg Yàlla, xol yi koy taaj ak kanam yi koy taaj, gis nañ ci ñoom yéene ji ak yitte ji. Loolee ku fi ñëw suba nag, incha Allahu rabbi, di nga xam ne bisu berne la, waaye Asna Khadim cofuñ ko. Loolu daal moom lañ ci mën a leeral. Ku fi ñëw suba daal, bu soobee Yàlla, nga xam ni bis bi moom wax dëgg Yàlla moom tubaarkàlla.
Waaw kay, jëriñ Cheikh, jërëjëf. Mu mel ne question yi ñu fi amoon lépp leeral nañ ko ci leeral ci anam bi gën a jaar yoon. Mu mel ne nag comme ni nga ko waxee rek, moom sëñ bi moom leneen lenn rek la woote woo ne mooy nañ ko sant la Yàlla. Mel nañ ne bu doon am na lenn loo xamante ne dina ko lottu, kon loolu lay doon, ndax si loolu rek la woote. Kon nag ñu sàkku yow si sa jëmm ji nga soññal ñi nga xamante ne ñoo bëgg a taxawal màggal wala ñu jéem ko bëgg a defee comme ñu nga xamante ne daara Asna Khadim noonu la ko defee, nga xamante ne dinañ ci gën a bàyyi xel ba ñoom tamit bu ñu bëggee taxawee màggal ñu taxawee ko comme ni ko daara Asna Khadim bu Mbuur taxawee lay.
Waaw, loolu de kon xanaa dama koy wax ni ma koy faral di waxee rek, du doon ab soññee, ndax xëy na soññukuñ ñun, waaye ab fàttali lay nekk, ab fàttali lay nekk, ndax xëy na jëmm yi koy def xeebu nan ci fànn yëpp rek, ci xam-xam bi, ci âge bi, ci lépp rek, waaye sëriñ bi dinañu dimbale xëy na ñu fàttalante bis bi nag nu ko waay fonkee, xamal ni matale woo ko. Kenn bu mu ci def ba jàpp ni am na ci satisfaction. Satisfaction bi ci li muy nekk mooy def gi képp, waaye mënoo cee def ba yéemu ci, ndax borom romb na daye joojo, ndax lam ci daj ba muy wax xarat yow ma sabt saamin asar li xidmati Muxtaar fi sahri safar, nga xam te ni mooy bisu 18 safar bi ñu nekk, ca la génnoon dem fas yéene jànkantikool mettit yooyu ak tartar yooyu, ba moom kenn mësta génn di sant Yàlla, moom mu def ko, moom képp mu def ko. Loolee bu dellusee ñun ñu di ko def, war naa am nuñ ko defee, waaye war naa am nuñ ci doxee. Moo tax képp ku koy def daal, bu fekkee am sañ nañ laa fàttali, lañ lay wax mooy bul ko cof. Waaw, murit nag kem pas-pas lay doxee, waaye nag pas-pas moom loo ciy dox war naa sell, war naa dëggu it. Bu dëggoo, boo defee ren, déwén ngay wàcc, xoolaatal sa pas-pas ja jiitu te xam ni la nga nekkoon am na lu ci rax. Waaye fekkee daa dëggu rek, li ngay tàmbali sëriñ bi moo koy yokk. Bu fekkee ne sax dëggu na ba ci yow, la mu waxoon ci bi adadin laa li xam ca Badr moo lay wuyu ci màggal gi. Te ñun yaakaar naa bokk na ci slogan yi ñuy wax ci 18 safar, muy li ñuy def ñu dem a dem ba duñ takk lañ ciy def ñaata la ak naka la. Yaakaar naa bis bi daal moom képp koo xam te ne nii mbégub sëriñ bi sa mbég la, bii mooy sa bés. Lépp loo mas am ci bis bàyyi ko te xam ne loolu du ca bis, dañ la caa boole, waaye lii mooy bis bi nga xam te nii moom bu dellusee képp kuy murit sa poos waru koo fekkee, sa doole waru koo fekkee, sa bakkan bi sax fekkee ne war naa mën a dem da koo jar. Kon bis bi daal ci gàttal amul loo xam te ne nii de nit dina ko si def ba jàpp ni def na la mu war a def. Fii képp ku mën a doon boo defee da ngaa def rek ca la sëriñ bi la sëriñ bi baddil nga joxaat ko jox ko murit mi, waaye bul mës a yaakaar ni def nga loo xam te ni dayoo na ak bis bi, ndax bis bi amul lenn loo ko mën a méngaleel ba ñu mën a cohérent. Kon loolu moom mooy li ñu sañ a fàttali. Waaw, kon ku koy defat it na ci jiital ak yéene bu baax a baax a baax, ndax yéene moom bépp buntu ci lislaam moo ko laal. Booy julli dañ naan la yéene jiitu, ngay jàpp ñu la yéene jiitu, ngay sangu farata ñu ne moom looy def rek dañ naan la yéene jiitu. Kon bu kenn seetaan, ñëpp nañ jàppaat, moom it na gën a góorgóorlu ak ñëpp rek, te xam ne liggéey bi du liggéeyu Cheikh Gueye, liggéeyu Modou Aw, du liggéeyu Ablaye Gueye, liggéeyu Bassirou Ndiaye, liggéeyu kenn, waaye liggéey Sëriñ Tuubaa la. Di sant yi bu baax a baax a baax suñu kilifa gi ni ma ko waxee sànq, suñu Abu, wax dëgg Yàlla soññ gi ñu soññ nii, lii ñu ngi ciy yëg sëriñ bi, waaye ñu ngi ciy yëg ak yokk, ñu ngi ciy yëg ak mbégte, ñu ngi ciy yëg lépp luñ ci war a yëg suñu digg ak sëriñ bi. Lenn manqué wuñu. Lañ daan waxoo naan kenn ñu di ñu dàq màggal daa tàmbalee feeñ te duggaguñ ci bis bi. Ñi fi nekk ñëpp bég geeg belli geeg lépp sëriñ bi mu ngi koy def ci ñun. Kon loolu wax dëgg Yàlla moom dañ ciy santaat Sëriñ Tuubaa bu baax a baax, moom mi nga xam te ne lépp mooma. Kon loolu moo nekkoon xëy na kàddu yi. Ñu ngi sant képp koo xam te ne mi ngi doon teewlu wax dëgg Yàlla wax ji ak daara ji ak ñëpp rek, bàyyiwuñ kenn. Di leen dig daje déwén, di leen wax ni képp koo xam ne yaa ngi teewlu li foo mën a nekk, xamal ni loo def ci màggal ren bàyyiwuñ nga laxasaayuwaat te xam ni danañ def lu ko raw. Loolu moom foofu rek lañ teg suñu tànk, duñ ko mës a teggi. Kon di ñaan sëriñ bi def lañ tawfeex, liggéey bi lépp yal na ci sëriñ teg loxo, ñu teg ko ci loxoom mu bég ci lool. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaw kay, jërëjëf sëñ Cheikh Gueye, nekk jëwriñ bi nga xamante mooy daara ju mag ji nekk ca Mbuur di daara Asna Khadim. Kàddu yi am na solo lool, soññe yi itam mate na. Kon mbokk yi nga xam ne ñooy seetaan suñu seen bi di Asna Vision ñoo ngi leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.